Daleen ak jàmm. Sénat ak Direction générale des élections daanaka fépp ci yéenekaay yi nu xëyandool, muy L'Observateur, L'As, Les Échos, Vox Populi, Source A, Enquête, Le Quotidien, Walf Quotidien, Lii Quotidien ba ci journal L'Info. Le Soleil national ne njiitu réew mi di président Macky Sall teg na bureau bu yees ca Sénat, di Commission électorale nationale autonome. Ña fa nekkoon seen mandat jeex, mu remplacer leen. Yéenekaay bi ne Doudou Ndir ma nekkoon président Sénat, Abdoulaye Sylla moo ko wuutu, nekkoon inspecteur général d'État de classe exceptionnelle. L'Observateur ne bureau Sénat ba exception amu ca. Njiitu réew mi ña fa nekkoon la fa jële, teg fa ñu bees. Sud Quotidien ne Doudou Ndir kay recours ba mu bindoon waa Direction générale des élections moo ko yóbbaale. Walf Quotidien ne bras de fer la woon ci diggante Sénat ak DGE, farwaay Sénat ji daanu. Le Quotidien ne gannaaw 14 at yu Doudou Ndir def ci boppu Sénat, njiitu réew mi di président Macky Sall jël na dogal remplacer ko, teg fa Abdoulaye Sylla. Les Échos ne du moom dong, équipe bépp la fa njiitu réew mi jëlee, te seen mandat ba mu jeexee def na 30 weer. Enquête yéenekaay mi ci defub enquête ne bileb dogal fi mu ñëwee dafa yamoo ko Direction générale des élections ne turu Ousmane Sonko nekkul ci fichier électoral bi, kon amul sañ-sañu joxe fiche parrainage mandataire ba mu fa yabal. Ay avocat boole ji fépp ba demoon ca kanamu Sénat. Gannaaw ba ca la njiitul Sénat di Doudou Ndir bindu kayit di ca wax waa Direction générale des élections ñu jox Ousmane Sonko ay fiche parrainage. Fekk booba mbir ma moom Ousmane Sonko ay avocat yóbbu nañ ko ca kanamu yoon ba tribunal bu Ziguinchor jot caa wax. Cour suprême nar koo leeral 17 fan ci weeru novembre bi. Ci diggante bi nag Sénat bindu kayit démb, dogal bi wàcc. Source aané acte boobee Doudou Ndir jëloon far na nekk actam bu mujj ca boppu Sénat. Vox Populi ne lu ci mën di am daal, seen dem gi mënuñu caa génne lettre bi mu bind Direction générale des élections. Laas ne seen mandat moo jeex, moo tax ba 12 membre yépp lan rungu remplacer leen. Rungu leen day nuroo ki bay bés bi la journée dañ leen a viré ba noppi naan seen mandat jeex. Te yéenekaay bi nee na ñoom Doudou Ndir seen mandat moo nga jeexoon ca atum 2015. Lii Quotidien ne timing bi daal jur na xel ñaar. Tribune yéenekaay ne liy dëgg moo di Doudou Ndir dafa wax Direction générale des élections ñu rétablir Sonko, njiitu réew mi di président Macky Sall dàq ko, amul leneen. Leneen li leen soxal ñoom way politique yi jamono ji moo di élection présidentielle yu atum 2024. Journal L'Info ne fi mu toll candidat bu Benno Bokk Yaakaar di Amadou Ba mooy buur di bummi, dañ ko xàllal yoon may ko muy xuuf pa. Journal bi ne la tax ñu wax ko moo di ne moom Amadou Ba jamono ji amul dara lu ko mën a téye, ndax Ousmane Sonko mi wujjëm wi ëpp doole moo nga ca kaso ba, ñeneen ñi fare ci kujje gi fu nu jaar ñu bloqué leen. Direct News ne lu ci mën di am daal, Amadou Ba moo ngi amal ab tournée, te ba mu yeggee ca Njagañaaw meres ba teeru na ko ni ni teeroo buur ba noppet defal ko mobilisation exceptionnelle. Amadou Ba itam wax fa réalisation exceptionnelle yi njiitu réew mi def ci bopp réew mi. Souleymane Ndiaye feelu ko ci L'Observateur, directeur général bu SAPCO. Waxtaan wu yaatu la xëy séq ak naataango yu journalu Futurs Médias bi. Ci lépp la wax bay ŋàññi yeneen candidat yi fàq ci Benno Bokk Yaakaar, dinaa na ay traître lan, te li ñu def du leen taxa am ndam. Kan moo nar a am ndam ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé? Record yéene kaay ne suba la lépp di leer. Les Échos ne làmb ji sàjji na, Modou Lo Ama Baldé, combat bu yàgg bi ñëpp doon xaar, suba lay amee ca Arène nationale. Moustapha Gueye min ko tuddee xëy di ko jàngat ci L'Observateur. Source aané ji làmb, ku xam dëgg Ama Baldé xam dëgg Modou Lo, xam ne làmb la joo xam ne lu nekk mën na caa am ba ci ardo. Jiitul daayira ba ca Yoof dem na ardo. L'Observateur ne cité Djily Mbaye ga ca Yoof scandale dëgg moo fa am. Benn responsable daayira la fa ñeenti nit jiiñ viol, te kenn rekk cay jigéen.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, Direction de la santé mère enfant ak Kenke.
Ay fan ci ginnaaw rek bi mu sàkkoo woon ci waa Direction générale des élections ngir ñu daal dee jox nag mandataire bu Ousmane Sonko lii di ay fiche de parrainage am. Ci pàttali, benn pàcc ci l'opposition bi, rawatina waa coalition Yewwi Askan Wi, tàmbali woon nañu nag di ñaxtu ana lan moo tax ñuy wëy di téye Doudou Ndir kat ci anam goo xamante ni dëppoowul ak yoon ci boppu Commission électorale nationale autonome bi lee. Waa Yewwi Askan Wi jàppoon ni kat Doudou Ndir mandaawam jeexoon na bu yàgg te Macky Sall da ko fee waroon a jëlee. Doudou Ndir ñi ngi ko tabboon ci atum 2011 ci boppu institution bi nga xamante ni mooy superviser ak contrôler élection yi nag ci mim réew. Ñi nga xamante ni ñooy membre yu yees yu Commission électorale nationale autonome bii nu daal dee tabb, ñoom nag daal dinañuy am mandat wu 6 at buy tàmbali niki 3 fan ci weeru novembre gi ci atum 2023.
Mu ngoog, mouvement Demain c'est maintenant, maanaam ëllëg tey lañ koy waajal. Moom nag du am candidat boobu le mouvement ci 2024 élection yi ñu waajal. Ki ko nag jiite di Mamadou Ibra Kane dafa daal di génn ci course bi, ndax daal dafa jàpp ne bëri na lool ay candidat ca loolu daal dafay daal di nasaxal wala sax wane daal lii di fonction président daal nekkatul dara ci mim réew. Waral nag ba mu daal di génn ci boobule course. Waaye tamit ba tey moom it Mamadou Ibra Kane ne daal am na lu ko metti gannaaw ba DGE bañeen du jox kii di Ousmane Sonko ay.
Ay fiche de parrainage am leexaleeku max mbaw demoon fekkee dem waxtaan ya.
Mamoudou Ibra Kane bokkatul ci élection présidentielle bu ñu jublu.
Gannaaw bu ñu gërëmee Sénégalais yi nga xamante ni jox nañu seen kóolute, retirer suñu candidature gannaaw bi ñu diisoo suñu biir, bi ñu dégloo Sénégalais yi, dañu jàpp ni décision bi nga xamante ni bi war, décision courageuse, décision de leadership.
Lan moo waral li nu mel te ay weer kot des ci élection bi?
Ba ma laajee waa Direction générale des élections ñaata candidat la ñu amagum tey ci bés, ñu ne ma ñu ngi toll ci 261, maanaam 261 candidats déclarés. Ñu jàppani nag loolu war na soxal ku nekk ci ñun en tant que Sénégalais, rawatina nag ñi nga xamante ne dañu taxaw ne samp nañu seen ndënd pour jiite Sénégal, ndax Sénégal attan na 261 candidats. Bu ñu continuer nii, li ñuy woowee président de la République, la fonction de président de la République dafay yàqu ci kanamu Sénégalais yi.
Ndax nekkul li nga amul ay parrainage yu doy.
DCM ne cesse d'enregistrer la confiance de beaucoup de citoyens qui se manifestent pour le parrainer.
Njiitu mouvement bi di Demain c'est maintenant nag ne Sénégal moo ko gënal lépp li mu am, tax nag muy xamle ne luy doxal Sénégal rek moo ko soxal. Demain c'est maintenant ne àndul ci ñu tuxal élection présidentielle bu 2024. Ci mbirum Direction générale des élections bi bañ a jox Ousmane Sonko ay fiche de parrainage am nag, Mamoudou Ibra Kane ñaari parti yëpp dañoo war a nangu dogal bi nga xamante ni justice jël na ko.
Umar Mbaw, 3 weer tey agent yu maire yu Thiaroye sur Mer ba tey mënuñ fexe ba jot seen i payoor, ndax seen maire di kii di El Hadj Mamadou Ndiaye ma nga ca prison ci mbiru nag coowal suuf. Ousmane Diaw nag di chef de cabinet ne loolee jaaduwul. Moom nag mu ngi bokk ci Taxawu Sénégal, ne am na daal lu ci wàllu politique, ndax bëri na ay maire yoo xam ne seeni maire ña nga ca prison, waaye li ñu dund ñoom dunduñu ko. Ñu sax fas yéene amal seen doxum ñaxtu ngir wañ seen naqar. Ousmane Diaw ak Jean Paul Ndour.
Ginnaaw bi ñu ko arrêté le 10 août, yóbbu ko commissariat central, mu nekk fa pendant une semaine, déglu ko. Bi ñu ko dégluwee, placé ko sous mandat de dépôt le 17 août. Boobu ba léegi, le maire de Thiaroye-sur-Mer, Maître El Mamadou Ndiaye, mu ngi ci loxo yoon. Nekk ci loxo yoon nag di déglu waa yoon. Mais boobu ak léegi, mairie Thiaroye-sur-Mer dafa nekk di jànkonteeg situation bu nga xamante ne daf ñu jaaxal, ñun ñi nga xamante ne dañoo dëkkandoo ak moom Thiaroye-sur-Mer, parce que ay avocat am dañuy dugal requête pour que ñu permettre ko mu jot parapheur am, parce que daf ci am ay mbir yu nga xamante ne ci mairie bi moom moo war a signer pour mu mën a dox, lu mel ni salaire agent municipaux yi, lu mel ni dossier wu fournisseurs yi. Fi may waxee ak yow, agent municipaux yu mairie Thiaroye-sur-Mer ñu ngi ci 3 weer yu ñu jotul seen salaire, te li ko waral mooy parquet général moom moo joxul suite requête yi nga xamante ne moom la avocat yi Maître El Mamadou Ndiaye nekk di introduire depuis bi ñu ko arrêté ba léegi, nga xamante ne mat na 3 weer. Mu jaaxal ñu nag, parce que ay maire comme moom ñu ngi ci loxo yoon, mais ñu ngi jot seen parapheur di signer pour permettre seen ay mairie di dox pour des nécessités de service. Donc mënuñu comprendre pourquoi El Mamadou Ndiaye war a nekk exception ci règle boobu. Moo tax ñuy sàkkuwaat encore une fois ci yoon mu bàyyi Maître El Mamadou Ndiaye mu recevoir parapheur am, mais mieux encore, ñu may ko liberté provisoire, mu ñëw ñibbisi si biir mairie bi, continuer liggéeyam, parce que jàpp nañ ne amul dara lu war a mën a expliquer ñu continuer di ko garder fi ñu ko téye, parce que bu dul dara, c'est le maire de Thiaroye-sur-Mer, une commune, c'est un avocat, il a sa maison à Thiaroye-sur-Mer. Donc gisuma lu war a mën a tax ñu mën ko téye fële ñu koy téye, parce que jàpp nañ ne ci li ñu xamakus néew li war a mën a indi ñu koy placer sous mandat de dépôt, xëy na dañoo jàpp ne suñu ko bàyyee mu dem yoonam, amul lu war a mën a tax muy dem. Donc nañu ko bàyyi mu dellu siwaat ci biir Thiaroye-sur-Mer, continuer liggéeyam, ba su ko yoon soxlawee mu waat ko mu ñëw wuy si.
Ñeneen ñoo ne seen nakar muy ña doon liggéey ca Sotrac. La ñu bëgg mooy nguur gi fay leen seen 10 milliards ak benn ak sax lu teg. Ci assemblée générale ni ko nag dem ñu nag jël dogal daal di dax ba jëmi jamono grève bi ñu bëggoon a amal. Waaye nag ñoom ñi di ay liggéeykat bëgg nag njiitu réew mi daal fexe ba jox leen lim leen waxoon. Mouhamadou Moustapha Diagne yoroon seen i kàddu ci micro beeg Madiagne Diagne.
Bu ñu jógee fii, li ñuy def suñu préoccupation majeure mooy fexe le président de la République mu recevoir ñu et dans les plus brefs délais, ndax loolu moom moo ñu ko digoon te ñaanuñu ko ko. Moom moo ñu waxoon ne dinañu recevoir pour régler avec nous notre problème. Donc bu ñu gisee assemblée bi am te nit ñi wax ne dañuy dugg grève de la faim, ci loolu la ñu sukkandiku pour wax ne bu ñu Ci foofu ndare bu dañoo daje ak moom, gëm nañ ko ne dinañu recevoir. Donc ñu ngi koy relancer pour wax ñu ko ne na recevoir, parce que nous avons dañoo jël ci ñun la responsabilité de reporter cette grève, mais nit ñi dañ ko naroon a def tey. Kon donc ñu ngi koy ñaan mu mettre ñu à l'aise, ñun les responsables. Te loolu mooy lan? Mooy mu recevoir ñu, ñu waxtaan. Bu ko defee li mu ñu wax ñu mën koo jottali mbooloo mi, incha Allah. Donc suñu prochaine étape mooy ñu dem répondre à l'audience que le président de la République nous avait promise, bi mu ñu digoon ñu dem mu recevoir ko, incha Allah. Loolu mooy loolu suñu prochaine étape.
Ca visite ca Sédhiou, secrétaire général bu fédération bu boole liggéeykat yi ci fii ci Sénégal nag ne nag ay kàddu laykat foofa ca Pakaaw ne ñoom pare nañu ngir jël élection de représentativité syndicale. Mballo Dia Thiam di nag naqarlu situation bi nga xam ne liggéeykat yi ci mairie yeeg yeneen ñu ngi koy dund, waaye tamit agent de santé yeeg ñii di jàngalkat ci l'école yi, rawatina sax école franco arabe yi. Mballo Dia Thiam ci micro beeg Bakary Konté.
Sédhiou fu mu nekk ni engagé wu nañu pour gagner. Seetlu nañu aussi njàmbat yi nga xam ni ñoom am nañ ko dans le système de l'éducation. Ñi nga xam ni mooy maître arabe yi, maanaam ustaas yi, dañuy jàngale ñaari classe, ba tax na seeni moroom yi nekk yeneen régions yi ñu ngi leen di fay, wante fii mën nañu wax ni région Sédhiou bi yëpp fayuñu leen. Loolu ci benn ci problème yi la. Li ci des nag mooy ay difficultés yi nga xam ni xel déficit de personnel moo ko am ak yu mel noonu. Yeneen yi nag ay augmentation de salaire la pour contractuel santé ci boppam, problème mu ISMEA yi ak yu mel noonu, ak augmentation salaire yi nekk collectivité territoriale yi. Loolu daal la ñuy ñaax liggéeykat yépp ñu mobiliser wu, xam ni centrale syndicale njëriñam mooy toog fu nga xam ni syndicat de base mënu fa toog, maanaam jàkkaarloog monsieur le président de la République wala jàkkaarloog premier ministre, alors que syndicat de base ministre de tutelle rek la mën a waxal. Te yenn saa yi problème danañ tar tar boo nga xam ne xel ni centrale bi bu jógul doo mën a gis kenn ko waxal, nga xeex ba som dal dem toog jàpp sa njàmbur wala nga gedd. Te loolu taxul centrale syndicale taxaw. FGTSB daal ñu ngi ñaax ñëpp ku nekk ba ci sawar, parce que Sidia fu mu bëggoon teg tànkam ak loxoom, ñun ñu tegal ko fa.
Mu ngoog, 14 simili moo tegu ci 8 waxtu fii ci rajo bi ngeen tàmmu RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Daanaka 100 boo jël 6 ya ci ñi faral daal di jël ëmb na mu gën a teele nag ci l'école yi, ñu gis ko foofe ca Louga. Dina situation boo xam ne moo waral ba professeur ak élève fexe ba dem lëlu foofe ca Linguère ngir waxtaanee ko, ñaax ci ñëpp daal ngir loole daal di fa jógee. Baye Assane Diaw.
Lu toll 30 nit ñu ràññee ci ay professeur ak i ndongo ñoo bokk ci bile lël ngir waxtaanee ëmb yu teel yi ñu nemmeeku ci biir école yi. Mademba Ndoye jiite réseau national yi yëngu ci éducation à la vie familiale.
Linguère nag daf ci am wàll, Louga sax laay wax, Louga de manière générale. 100 ëmb yoo jël, 6 ci Louga la. Du may nag Linguère moo ci ëppale ci Louga, waaye am na ci lim bu takk. Ñu ne nag kon nañ ñëw Linguère, jéem a rassembler xale yi, jéem waxtaan ak ñoom pour ñu xool naka lañ leen di tàggate ba ñu mën a éviter ëmb yu teel yooyu, mën a éviter feebaru néegu sëy yooyu, ba ñu mën a éviter que parents yi di obligé di leen maye parce que seen xel dalul ci comportement xale.
Mi ngi joxe sax ay tettal gone yu jigéen ñi ngir bu leen ëmb dàpp.
Li ngeen di njëkk wax mooy éviter leen ngeen wéet ak xale yu góor. Beneen bi mooy xale bi mu bañ a am ay bëgg-bëgg yoo xam ne parents yi mënuñu koo jox. Xale yaa ngi nii, koo ci gis muy ut portable, koo ci gis muy ay sol ay dàll. Bu ñu ko bëggee te parents yi mënuñu leen koo jox, foofu la xale yu góor yi wër ci école bi, ñoo leen di nax.
Fama Cissé tey jàngee première S2 ci lycée ex-CM Alboury Ndiaye bu Linguère nee na bu fi jógee dina sol dàllam ngir gën a ñaax ay moromam.
Day permettre élèves ñu am ci connaissance pour mën a sensibiliser seen yeneen camarades yi. Li ñuy jàngale nii, xale yi buñ ko utiliser, mën naa permettre ñu éviter risques yi ci nekk. Mooy grossesse yu teel yi. Am na ay conséquences yu bëri tamit yu muy jural élève, mën na koo rey parce que am na grossesse yoo xam ne xale yu tuuti lay doon.
Ngir wéyal njàngum gone yu jigéen ñi donte ne dañoo ëmb, moom Mademba Ndoye nee na jëwriñ ji gàlloo njàng mi génne na kayit ngir bu kenn dàqati ndongo lu jigéen lu ëmb dab te sàkkulu ko boppam. Baye Assane Diaw, Linguère, rajo Futurs Médias.
Mu ngoog, message bi jàll nee na xale yu jigéen ñi moytu di wete xale yu góor ñi. Kader, da nga message bi. Ñu woyal ba tey banque de sang yi ca département bu Mbacké, dañ ko bëgg gën a yokku ndax daal gis nañu foofee askan wi macha Allah mu nga yokk bu baax a baax, waral nag ba dem tàggatu ànd ak Youssouf Bodian.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm ci Sport Weekend. Ñu doore ko ak bëre door. Suba ci dimanche bi la ñuy amal combat bi dox diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Jamono jooju kon CNG daal di jël dogal kon dindi lu gën a bëri ci siège yi nekk ci arène nationale. Li ñu fa bàyyi mooy siège yi nekk ci loge bi. Li ko waral nag mooy CNG bi nee na dafa bëgg rek dindi siège yooyu nga xamante ni kon ñoom la yenn ci supporters yi di jël di dóorante saa yu combat amee. Ñu déglu ci vice président CNG ñu dénk ko bëre dóor di Maysa Ndiaye.
Bon, siège yi ñuy dindi nag dafa tombé rek ndax fan yële daje woon nañ.
Ñun ñëpp, lépp luy composante làmb, njabootu làmb, ñu ni problème yi bëri na par rapport ak chaise yi. Da ngay gis nit mu daan, ñu sànni chaise, nit daanu, sànni chaise. Donc c'est pas un phénomène lié seulement à la victoire wala défaite bi. Lan moo si comme solution? Ñu ni benn rek moom moo fi nekk. Metti na nag, parce que bu ñu amee bijou bu toll nii, nit ñi woon mën a am benn confort bi. Malheureusement, boo dindee chaise yi war leen di teg si banc en ciment, metti na. Mais malheureusement, devant certaines situations, décision boobu la composante yëpp nag à l'unanimité jël. Yàgg na nag comme décision mu tombeek tey gala 5 bi dafa tombé rek, mais décision la boo xam ne jëloon nañ ko bu yàgg, waroon ko matérialiser depuis très longtemps. Lépp luy kaaraange, police jël na ko. Police mën na la certifier tey ni la képp ku jug pour ñëw seetaan si làmb kese, ñëw seetaan làmb tax laa jóg, di nga fi fekk li nga bëgg, incha Allah, ndax dina am sécurité du début, dina am sécurité pendant, dina am sécurité booy ñibbi également. Si biir sécurité bi aussi, bàyyi nañ xel les riverains. Ñoom it également, lépp luy matuwaay jël nañ ko, ànd seeg ñoom pour que lépp jaar si yoon également.
Kon jàppale ni kon suba ci dimanche bi la ñuy amal ca arène nationale combat bi dox diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Ngeen mun ko déglu ci rajo Futurs Médias. Football, Ligue 1 bu Sénégal, tey ci samedi bi lay door ñaareelu bëccëgam. Ñaari match moo am ci banlieue bu Ndakaaru: ca stade Alassane Djigo bu Pikine, 16h30, Dakar Sacré-Cœur dalal Jaraaf bu Ndakaaru. Guédiawaye Football Club di jongante ak Casa Sports ca stade Amadou Barry. Junko mi kon di ñëwaat ci stade boobule ginnaaw 2 at yu ñu dem jouer fële ca Ibrahima Boye. GFC kon ñëwaat ci basam, ndax stade bi moo gën a rëy foofu tamit lañ mën a gën a amee ay recettes. Ñu laaj kon vice président bu GFC nan la ñu waajalee ñëwaat équipe bi foofu la ca Amadou Barry. Tontu Mbaye Diagne Ndiaye.
Retour bi dafa nekk loo xam ne dañ ko rafetlu ci ñaari côté. Benn côté bi mooy supporters yi dañu gën a yokku, te stade bële Ibrahima Boye attanatul supporteru Guédiawaye yi. Beneen aspect bi mooy finance yi, parce que dañ dem ba li ñuy drainer ci public xajatul fële Ibrahima Boye, donc dañuy doon am manque à gagner sur le plan financier. Ñaari aspect yëpp boo ko combiné, donc mbégte la pour ñun pour ñu dellu ci stade Amadou Barry. Côté supporters yi, jël nañ benn xaaju tribune couverte bi jagleel ko waa Casa Sports, donc ñoom mooy gan yi. Sunu tribune découverte bi nag, lépp dañ ko jagleel suñu supporters yi, parce que ñoom dañ ñëwoon tey jii, compte tenu disposition yi nga xam ne fédération da ko jël sur le comportement des gens au niveau des stades concernant la violence ak xarfa fuufa yi. Donc ñu ni daal nañu ber suñu supporter ba nga xam ne lépp loo xam ne day am te ñun bokkuñ ci, nañ xam ne supporter GFC newul foofu. Moo tax ñu ber leen, jox leen tribune découverte bi yëpp. Maintenant benn tribune couverte nag ñu bàyyi ko Casa Sports.
Justement, supporter Casa Sports yi tey dañoo génnee communiqué pour ñàkk rafetlu 3000 francs yi wax ne ñoom la ñu war a fay. Yow, man tontu nga ci indi?
Waaw, loolu moom je pense que waxu supporter lay nekk rek, mais responsable club ñoom xam nañu club bi organisé moom mooy fixé ay prix place am. Donc loolu di si wax ñàkk xam rek lay nekk, mais tey ñun ñuy organiser tey, ñun ñoo xam tey yan objectif financier lañ am pour match bi et nu ñuy def ba atteindre ko. Donc ñun bu ñuy fixé prix yi, si yooyu la ñuy xool, mais duñu xool bëgg-bëggu Casa wala lu leen neex wala lu leen naqari, loolu duñ ko si xool quoi.
Comité supporter Allez Casa moom kon ab communiqué la génnee ngir ñaawlu 3000 francs yu jàpp ni ñoom la ñu war a fay ngir dem ci stade boobule. Ba tax na ñuy sàkku ci waa GFC ñu wàññi prix bi. Ñu daal di sàkku tamit ci Ligue sénégalaise football professionnel mu daal di addu ci mbir mi. Ñu déglu kon Malang Sané, bokk ci comité directeur Allez Casa fii ci Ndakaaru.
Dañu am mbégteel, dañu xëy waa Guédiawaye xamal waa Casa Sports ne ñoom seen supporter fu ñu war a toog 3000 la ñu war a fay. Mu nekk lu xamante ne kenn xamul ci lan la tegu. Dañu seetlu ne à chaque fois équipe yooyu noonu bu ñuy dalal Casa Sports fii ci Dakar, dañuy yokk prix yi, parce que xam nañ ne Allez Casa day yóbbu mbooloo. Léegi bii xaalis bu xamante ne Allez Casa da koy andi, boobu la ñuy jiital que lu xamante ne ñu ngi koy woowee esprit de sportivité, mooy jongante bu xamante ne dafa war a am ci anam bu neex, supporters yi ñëw supporter seen équipe. Loolu moo tax ñun ñu ngi ñaan képp ku xamante ne bëgg nga suñu football sénégalais mu gën a développé, ñu poser débat bi nii, parce que débat des tarifs yi nii muy commencé yàq football Sénégal. Bu équipe bu jóg yokk prix yi ni mu ko neexee, war a imposer supporter yeneen équipe bi prix ticket yi ñu war a jënd, loolu pour man du yoon. Loolu moo tax Allez Casa di ko ñaawlu, di woo autorité yoo xamante ne ñoo ngang football sénégalais pour ñu ñëwaat, ñu toog, ñu war a xoolaat nu ñuy defee pour suñu support bi, football bi ni gën a dem si kanam.
Malang Sané bu Allez Casa kon ci Ndakaaru. Casa Sports kon di fekki GFC ca stade Amadou Barry tey bu 16h30 jotee. Ligue 2 tamit am na ay match ci deuxième journée bi tey ci samedi bi: AS Douane Duc ci stade municipal bu HLM, Snaps dajek RS Yoff te Maniang Soumaré Oslo AGEL ca stade Iba Mar Diop, Kër Madior dalal Thiès FC ca stade Caroline Faye bu Mbour.
Ca bitim réew, ci Arabie Saoudite, 12e journée Saudi Pro League, Al Hilal bu Kalidou Koulibaly nekkoon titulaire moo daan Al Fateh 2 bal ci 0. Al Shabab bu Habib Diallo moom bokkuloon ci match bi, moo daan Al Ittihad bu Karim Benzema 1 bal ci 0. Ca Europe tamit ñu ngi doon jongante. Ca France, lii di 11e journée Ligue 1, Paris Saint-Germain daal di daan Montpellier 3 bal ci 0. Ca Espagne, 12e journée Liga bu Espagne, Las Palmas daal di bett Atlético Madrid, daan ko 2 bal ci 1. Fii lañ.